La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la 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 ilaha illallah.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk.
Étain bii di téye ciment bi.
Été bii nga xam ni mooy téye ciment bi.
Mu weñ gi
Muy weñ gi ñuy kuulee.
Liggéeykat bu nekk.
Liggéeykat bu mu doon.
Rawatina buy liggéey ciment.
Rawatina buy liggéey ci ciment.
Xam na étain.
Xam nga luy été.
Nga jaayante ci.
Nga jaayante ci.
Noo ko mënee.
Noo ko mënee.
Ak loo ko mënee.
Ak loo ko mënee.
Donte benn rek la itam.
Donte benn été rek la itam.
Nga joxe ko.
Cheikh Moustapha nee na, Serigne Falilou nee na nga joxe ko ngir Cheikh Ibra Fall.
Nga jaayante ko.
Nga jaayante ko.
Ci liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa.
Ci liggéey bi ñuy liggéey Serigne Touba.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.